Waaw, sagara ngi xeeñ de.
Waaw, sagara ngi xeeñ de.
Sagara ngi xeeñ te warta tàkk nag.
Ah, sagara ngi xeeñ daal.
Ndax lay xeeñ rek bu yàggee saxaar. Te bu saxaaree rek tàkk jëppét.
Dañ naan warta tàkk.
Waaw.
Te lii tàkk, lii tax muy war a tàkk, jéema ñu fexe ba fay ko. Kon ci tàkk la jëm.
Waruñu ko bay bayal.
Waaw, ñu ngi koy bay bayal.
Waruñu ko bay bayal, waruñu ko tànqamloo, waruñu ko soofantal.
Ah, ñu ngi koy soofantal, ñu ngi koy bay bayal.
Li tàmbale xew ci réew mi, noo ko jàngate gannaaw dossier Ousmane Sonko jëm ci caravane de la liberté gu mu jëmmaloon, doore ko ca Ziguinchor, waroon a jaar ci gox yu bari laata muy teer si Ndakaaru, waaye nag mujjee nañ ko ngoof nguufaanu ci àll bi ba teg ko loxo, indi ko ci daar daar ci Ndakaaru. Makkaanam gàkk nañ ko taxawoo takk der yi doon lu metti lool. Ay jegeñaale Ousmane Sonko nee na doxi soxlaam bu ñu salfañi ak yelleefam. Dakar nag mujjee jaxasoo fu demee ni Sacré-Cœur ak VDN ba ci Liberté 6. Ndax séntu woon nga yëf yi yeggaat fii tey?
Waaw, mais non, bu fekkente ne dama doon wax ne est-ce que bu fekkente ne am na ñu doon xelal président Macky Sall ci wàllu politique, wala su fekkente ne moom dañu waxoon ne ku xarañoon la ci wàllu politique, xarañte googu fu mu toll nii mu ngi koy tàmbalee réer. Wala aussi su fekkente ne aussi am na ñoo xam ne nii dañu ko doon xelal ci wàllu politique, su fekkente ne ñooñu aussi xarañ nañ ci wàllu politique, je me pose la question, seen xarañte ci wàllu politique naka la?
Naka la waaye.
Parce que dama gis ne muy nguur gi di président Macky Sall, chaque jour dañuy daanu ci dëgg sërëq gi nga xam ne ni Ousmane Sonko mu ngi leen koy tëral. Chaque jour.
Waaw.
Ousmane Sonko da leen di tëral piège.
Ñu daanu ci.
Ñu ñëw daanu ci. Est-ce que Ablaye, bu ñu waxante dëgg, violence yi nga xam ne ni tamit comme ñu ngi koy nemee ko fan yëpp, jógewul ci camp pouvoir bi, waaye ci camp jógewul ci camp opposition, waaye ci camp pouvoir bi lay jógee. Chaque jour bu violence amee rek ba ay bakkan ci rek, c'est parce que état bi moom moo ko créé.
Ci doxalin. Ci doxalin.
Ndaxte histoire wane na ne bépp manifestation boo xam ne ni opposition bi woote nañ ko, dañu koy def ci jàmm ba ñibbi ci seen kër, doo dégg bal tàkk, sagar xeeñ.
Buñ ci autorisé day jaar.
Mais li ci gën a neex sax mooy que fa ñuy defee manifester yi, boo fa delluwaatee, bu ne fii lañ doon manifester, doo ko gëm, ndaxte la fa nekk ci mbalit yëpp lañu jël daal di koy set selal.
Civisme.
Xam nga, politicien bu nekk am nga droit wàcc ci mbedd mi amal sa caravane. Politicien bu nekk am nga droit wàcc ci mbedd mi amal ay rassemblement.
Sañ-sañ la.
Parce que cadre politique la. Nekkuñu ci cadre leneen ak leneen, mais lii cadre politique la. Moom Ousmane Sonko, su fekkente ne jël na décision wax ne dafay def caravane, jóge Ziguinchor ne dafay ñëw Sénégal, dafay ñëw Dakar, mais lan moo tere woon duñ ko encadré?
Waaw.
Lan moo tere woon duñ ko encadré ba mu ñëw Dakar def soom, bàyyi ko mu dugg këram?
Dugg këram waay, mënoon nañ ko ñàkk.
Mais cuune weesuwul ab opposant di manifester, di def caravane am, nga ñëw di ko tirer ay grenades lacrymogènes.
Bàyyi
Ñu ne déete waaye nga jël ko daal di koy nguufaanu, yenn ko daal di koy yóbbu, nga yaakaar ne loolu ndam la, loolu ngóora la. Noo du ngóora. Kooku fu mu toll daf lay commencer régresser.
Waay.
Neexul ba neexul, nañ waxante dëgg tey jii. Boo jëlee juróomi sénégalais, ñett yi bëggatuñoo gis sax président Macky Sall ci bët. Ndax lan? Ndaxte fexe na ba victimiser Ousmane Sonko ci kanamu sénégalais yi.
Waay.
Fexe na ba fu mu toll nii sénégalais am nañu yenn yërmande ci Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko waay.
Ba tey ji dañ ne la diable ce n'est plus Ousmane Sonko, mais le diable est devenu mu ngi léegi ci côté pouvoir bi. Ak cuune la.
Te Te lépp nag boo jàngatee Ousmane Sonko démb, nee na objectif bi atteindre na ko.
Te gis nga Abdoulaye. Non, Si, si.
La mu namoon ci caravane de la liberté am na ko.
Mais xam nga
Ndax fexe na ba nguur gi dugg xëy na ci ndëgg sërëx ga mu laloon.
Déglu ma ko woon.
Te wax nga ko sànq.
Déglu ma ko woon, mais c'est vrai.
Tout à fait, démb wax na ko wax na ko démb.
Parce que xam nga, gis nga, dëkk mënta am ñaari loi. Dëkk benn loi moo fi am.
Tout à fait.
Parce que kooku damay def allusion ci déclaration bi nga xam ne Antoine Félix Diome yëkkati na ko, ne Sénégal dëkk loi la, kon képp koo xam ne yaa ngi caravane da nga war a def déclaration.
Waay.
Léegi je me pose la question, président Macky Sall, bu fekkente ne mu ngi def conseil des ministres décentralisé, dugg biir Tamba wala dugg ci yenn dëkk dëkkaan yi di def ab doxantoom, est-ce que def na déclaration? Su fekkente ne def na déclaration, na ko génne ñu gis ko.
Waaw, ci gox ya mu war a jaar.
Président Bougane Gueye Dany bi nga xam ne démb dañu ko attaqué convoi am Mais caravane bi muy def nii, dañuy wax bu fekkente ne am na déclaration.
Ca Kaffrine.
Jigéenu APR yi nga xam ne présentement ñu ngi def ay caravane nationale, maanaam ñu ngi def ay tournée nationale. Mais dañuy wax jigéen ñooñu la, est-ce que am nañ déclaration? Lan moo tax ñoom ñu singali président Ousmane Sonko ne moom foofu ala kuli ali mu am déclaration? Au nom de quoi? Loi la. Te bu ñu demee bay jëfee loi, waruñu see am xej ak seen. Bu ñu demee nag ba am ci xej ak seen rek, c'est parce que mbir yi acharnement lay nuru.
Bu tëddeewul njaaxaanaay rek féete boor.
Te gis nga Ablaye, Fu may nee gars yi ay cuune lañu. Ousmane Sonko da leen di woo ci cadre politique. Ñoom ñu koy woo ci cadre violence. Jël force de l'ordre yi instrumentaliser leen.
Te fitna mënoon.
Am na sax ñu ne fu mu toll nii dañu instrumentaliser li nga xamoon suñu justice bi pour jéem a fàggal ab adversaire politique. Ay cuune lañu, daanu nañ ci dëgg sa rëq bi.
Ci ndëgg sërëx bi.
Bu doy waar.
Te leneen moom, Seydina Ousmane Sonko, gannaaw buñ ko xañee caravane de la liberté, xañaat ko itamit beneen liberté, mooy ca këram moomatul boppam, munatul doxi soxlaam. Te taxaw seetlu gi mooy ana ban kayit ci wàllu yoon bu koy mandargal, ndax dafa jóge ci justice wala boog nguur ge bëgg a doxalee noonu jëmee ci moom. Est-ce que lii du gën a salfaañi ak yelleefu doomi aadama? Ndax ku jeeg politique bi jàpp nañ ne Ousmane Sonko.
D'abord dañ def ñetti njuumte.
Waaw.
Ñetti njuumte, maanaam njuumte bu ci njëkk mooy que mu def caravane am. Ngeen interpellé ko. D'abord. Ñu ne déet waay ngeen nguufaanu ko, yóbbu ko par force. Ñu ne déet waay ngeen jël ko daal di koy tëj ci biir këram. Gis nga jàpp.
Résidence.
Juge moo war a joxe décision pour que ñu jàpp.
Tout à fait. Waaw, kayit gu jóge ci yoon.
Résidence surveillée, juge moom mooy autorisé à ce que vraiment nañ def résidence surveillée.
Waaye bu yeggee ci jaay doole rek.
Kon bu ñu demee ba nga xam ne ni li am tey actuellement nii cité Kër Góor gi, bu ñu waxantee dëgg, jaay doole la.
Rafetul, rafetul.
Te li ñuy gis ne bu ñu waxante dëgg, c'est de la dictature. Réew mi fu mu toll nii dañoo tàbbi ci dictature, Abdoulaye.
Te mënoon na ñàkk.
Ah non, fu muy ñàkkee? Dañu toll ci ab dictature.
Mënoon na ñàkk.
C'est-à-dire que bu ñu demee ba nga xam ne léegi nag maintenant opposants yi amoo ci droit manifester. Bu ñu demee ba nga xam ne taskatu xibaar yi léegi ku ci war a def sa liggéey yaa ngi xalaat ne tey jii bu mu waxee, est-ce que duñu ma jël yàlla muy dugal ci kaso bi. Bu ñu demee ba nga xam ne ni yow da ngay nekk ab da ngay maanaam da ngay am si yenn position yi. Teg sa oto sa buntu kër ñu ñëw daal di koy taal, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye. Mais ci ban dëkk lañ ne?
Yéeme na.
Te nag li nga xam ne moo ci ne la garaaw mooy li am démb. Day jur guérilla.
Waay, gis nga oto ministre yi ñu jot seen buntu kër.
Xaaral ma ñëw Ablaye, gis nga fi may waxee ni dama bëgg Fi may wax nii.
Ñu ngi lay ñu ngi lay Ñu ngi lay déglu.
Ne ko gars yi dégloo xel, mais bu ñu ma dégloo xool. Gis nga fi ñu jëm nii, ci guérilla lañ jëm.
Ëpp na am.
Te Abdoulaye mooy xam lan mooy guérilla. Gis nga guérilla, bu fekkonte ne président Macky Sall jël na armée bi, li mu am ci armée yëpp, mu jël la mu am ci police yëpp, mu jël la mu def ci gendarmerie yëpp, mënut a téye guérilla.
Ëpp na am, waaye bu mu am ci mim réew.
Guérilla bu commencé am ci Afrique, yaakaar na dëkk boobu taj na.
La ma ca seetaan La ma ca seetaan ci yeneen réew yi.
Xam nga tax muy toj? Parce que gars yi ci seen jëmm bopp xam nañu ministre yi fu ñu dëkk, xam nañu yenn député yi fu ñu dëkk, xam nañu yenn directeurs généraux yi fu mu dëkk.
Mais cible boobu moo Cible boobu warutoon a am.
Boobu mooy loolu mooy li grave. Gis nga nag Loolu nag buñ si accès nag Loolu nag buñ si accès nag musiba la.
Warutoon a am.
Parce que ñu ngi ci guérilla.
Warutoon a am.
Te ñun waruñoo seetaan ñu nekk ci guérilla.
Ndax fayantoo day
Ndax lan? Ndax ay opposant bu taxaw di xëccoo ngir jiite ab réew rek nga ne doo ko fi jiite. Pour lan? Pour lan? Non, quand même, dëkk bi dëkk démocratie la quoi. Président Macky Sall, li ñu doon xaar ci moom mooy fégal na quoi, Ablaye. Président Macky Sall nu fégal na.
Fegal na, na jox keneen.
Gis nga bu mu mujjee poussé bi muy réer ci loxoom. Te gis nga bu mu déglu coow li ci biir kër gi, wax ji ci biir kër gi, du ko jëmale fenn. Gis nga président de la République bokkut ak borom kër. Gis nga sa kër boo fa toogee, sa soxna, say doom, bu ñuy wax bu leen déglu. Parce que ñoom en général bu ñuy wax seen bànneexu bakkan la ñuy waxee.
Waaye Tout à fait.
Mais yow da nga am benn stade bi. Xam na ne présidence de la République kenn du ko gérer ci biir kër. Présidence de la République ci palais lañ koy gérer. Kon am na yenn décisions yi boo koy jël, bu ci xool jabar, bu ci xal doom, xoolal li nga xam ne mooy intérêt sénégalais nga jël ko. Mais fii képp bépp président bu fi déglu soxnaam, bépp président bu fi déglu doomam, da ngay mujjee ni Laurent Gbagbo.
Ca Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Yéeme woon na, yéeme woon na donc.
Léegi daal li wax ji daal.
Waaw.
Mooy gis nga Ablaye, dañuy ñaan mooy que Sénégal dëkk droit la, dëkku démocratie la.
Te article 19 ak yaakaar naa ne ak article 9 ci Déclaration universelle des droits de l'homme dafa jox nit ki liberté am.
Waaw, sañ-sañ.
Muy circuler, dem fu ko neex.
Oui, ak yelleefam.
Nit ki opposant la, am na droit wàcc ci mbedd mi manifester, am wàcc droit de organiser caravane, parce que moom loolu la am. Bu ko xañ. Ndax bu fekkonte ne président Macky Sall, Abdoulaye Wade xañoon na ko, kon du doon président de la République. Jour bi nga xam ne ci lañ ko destitué, jël génne ko Assemblée nationale, mu démissionné, mu mer ngeen, mu dugg ci dëkk bi, fu nekk ci Sénégal dugg na fa, def na fa trois fois di def ay caravane am. Bu ko nekkoon président Macky Sall, président Abdoulaye Wade tere ko ko, mais tere wu ko, da ko bàyyi mu amal caravane am. Sénégalais yi gis ko, bëggal ko seen bopp, ñu daal di koy fal, def ko ci bopp réew mi.
Droit la.
Kon la nga xam ne nii moom la ko Abdoulaye Wade jox, mais na ko fexe aussi jox ko ñi nga xam ne moo fi ne.
Mangoog.
Mais bu fekkee dafa taxaw tembe nag pour jéem a jalgati la nga xam ne nii moom moo fi amoon démb, Sénégal ci guuta lay tàbbi.
Daa mel ni fitna gi sax am na ñu bind ne bu ñu sañoon mu yem fi, ñu wis ci ndox mu sedd, waaye Ousmane Sonko wax na, waat na ndaw ñi ngir ñu jàmmarloog nguurug Macky Sall. Ñu bari nañ jógee ci région yi wut si Ndakaaru. Déclaration gi ni mel, ndax du gën a jëfal mbir yi?
Waaw, mais mooy li ma lay wax rek. C'est ça le problème.
Daa mel ni pare wu ñu ngir deltu ginnaaw.
Non Ablaye, nañ wax dëgg aussi, xeex la quoi, li xeex la. Xam nga tey jii maa ngi yow, bu fekkee dañuy xeex, yow nga yore sa police, yore sa gendarmerie. Gars yi ne da nga yore sa justice, te man loolu amuma ci dara. Li ma ci am mooy population bi. Ci population bi laa mën a sukkandiku pour mën cee génn. Fu mu toll nii nekkatuñu ay cadre justice, les cadres politique la. Ousmane Sonko loolu la xam, moo tax muy fekk ji Macky Sall ci terrain politique. Li nag problème bi nag mooy il est temps à ce que vraiment ñu waxtaanee ko. Parce que bu ñu ko waxtaanee wul, Sénégal dafay tàbbi ci guuta.
Politique warta mabal réew mi.
Gis nga Ablaye, fu mu toll nii Gis nga problème bi fu mu toll nii, instant bi, xam la mooy coow li. Coow li mooy nag ñoom, bon, kilifa diine yi moom, bon.
Am nañ ci am nañ ci am nañ ci am nañ ci waar wu yaatu.
Lu ci mën a wax, mën nañ ko ci wax, mais l'essentiel Il faut que mu am ay nit ñoo xam ne am nañu baat ci réew mi, ay nit ñoo xam ne nii xamewuñ leen ci benn péete, ñu jóg taxaw, jël seen courage en deux mains, woote ay négociation, fexe ba Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu toog waxtaan, ñoom ñu ñetteel leen, xamal leen ne kat réew mi yéen ñaar moom moo leen ko. Kon duñu seetaan benn yoon ngeen ni taal suñu réew.
Waaw, politique de warta jëfal réew mi.
Lépp loo xam ne ay dossier judiciaire la, na ko président Macky Sall jël daal di koy dugal ci tiroir yi, te xam ne ne moom mënta la bokk ay élection présidentielle, mu organiser ay élection yu libre, yu transparente, ñu jox ko ay gaz comme quoi que ne tey jii bu fi jógee kenn du la topp. Sénégal yi déterminé wu xool ki gën ci ñoom, ñu daal di koy fal. Sénégal nekkaat ci jàmm, ñu continuer.
Jërëjëf.
Mais moom président Macky Sall bu mu nangu di déglu ay nit ñoo xam ne seen affaire personnelle, utum alal kese moom moo leen tax a jóg, ñu koy influencer ci yenn décisions yi. Tey jii bu méttee, ñoom dañuy daw woon ko ginnaaw.
Jërëjëf.
Je fais allusion à son géwél ci déclaration bi mu def démb. Nit kuy defar du wax li mu wax démb. Dañuy faral di wax naan géwél bu reppee ci xare,
Jërëjëf.
lu mu jiñ xeeb ko, waaye la mu wax démb dafay wane ne moom dafa repp ci xare bi.
Nangoog.
Wax rafetul.
Seydina, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Nga géwél, bu la nee rôlu géwél, nga baal ma ci wax ji, régulateur la woon.
Oui, très digne, apaisé.
Est-ce que xam nga ne géwél pire bu mësaan a ànd ak buur, da doon wax buur dëgg? Boo xoolee histoire traditionnelle géwél, waxtu wu nekkee ak buuram, lu mu metti metti metti, da koy wax dëgg. Su fekkente ne buur nekkul ci dëgg, da koy naan nekkoo ci dëgg. Taxawaay boobu la géwél daan am ci wetu buuram. Mais bu ñu demee ba nga xam ne léegi yow lu neex buur moom moo la neex, jubluwoo ci dara lu muy ut alal ju dugal ci biir poos, taxawoo taw taxawaayu géwél.
Jërëjëf Seydina, ñu tàggatoo, ñu taxaw foofu ndax waxtu wi xoj nañu.
C'est dommage.
Te service commercial taxaw na. Ñu yendoog jàmm, yàlla na jàmm yàgg. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaye di sant di gërëm ñëpp ah.
Amiin waay, jërëjëf.
Aliou Lo ma fare woon ci xarale gi, ci kàddu gi seen mbokk Seydina Mor Ba, jël kàddu gi jëlewaat ko bisu ci am daal, su ko def mu wéeg ñu des émission bi Douceur matinale.
Amiin, amiin, jërëjëf.